Asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee rek nag ci seen biir émission Koor ak Jamono. Tey nag ñu ñëwaat rek daal di ànd ak ki nga xamante ne rek moom lañ ciy àndal saa su nekk, muy Imam Sall. Yaakaar naa ni rek xàmme ngeen ko ci kër gi, saa yu weeru koor ñëwee rek ñuy def ay waxtaan yu am solo. Tey nag Imam Sall la ñu invité, fas yéene séq ak moom rek waxtaan ci lu jëm rek ci solo su weeru koor. Imam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawir ridwan wa tamkin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, soxna Rama, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax ci plateau yi ngay amal. Mu nekk ay plateau ak jataay yu rafet yoo xam ne sénégalais yu bari ñi ngi apprécier. Ñu bari itam ñi ngi yónnee ay yóbbante ci yow, di wax ne ñi ngi rafetlu liggéey bi ngay def ci Info Réew Mi. Di nuyu mbokk internetu Info Réew Mi ak suñu technicien bi ñu jàkkaarlool ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Jërëjëf Imam, ginnaaw bi nga nuyoo rek, xam naa dañuy dugg rek directement si waxtaan wi. Imam, tey fi ñuy dooree suñu waxtaan rek mooy dañu bëggoon nga ñëwul ñu tuuti rek si li nga xam ne mooy solo su weeru koor. Ban solo la weeru koor am?
Jërëjëf soxna Rama. Koor dafa nekk weer woo xam ne weer wu tedd la, weer wu màgg la, weer wu barkeel la. Benn weer la itam ci at mi suñu boroom wàccee ko ngir ñu jaamu ko. Li nekk ci koor ci njëriñ, dañuy wax ne xel mënu koo xalaat, ëpp na suñuy xalaat, bëtit mënu koo gis, ndax lépp loo xalaat ci mbaax ak yiw, Yàlla def na ko ci weer wi. Looloo tax ñuy tënk ne weeru koor bu duggee ba jeex génn, nit ki dese bàkkaar, kooku mooy ki gën a perte ci àdduna. Nit mun naa fexe ba bu say bàkkaar doon laal asamaan, dañ ne weeru koor wi boo defee ci ni ko Yàlla diglee, yonent bi alayhi salaam jàngale ko, sa bàkkaar yëpp wàcc. Bu fekkente ne nag nit ki respecté wul loolu, bu koor génnee daanaka jëratut muy woor, koor pertement la ci moom. Moo tax li ci nekk ci bénéfice, heure par heure, minute par minute, seconde par seconde, ay jaamu Yàlla waroo bàyyi mu jàll. Yiiw nga ci war di def, jàng, di jaamu Yàlla, di julli, di wax lu baax, di wirdi, foo toll di sikar, di tudd Yàlla. Ku ko mënoon sax, weeru koor fet lay doon ci yow. Doo xëy fen ci néeg bi ngay toog jaamu Yàlla, jàkka ji di ca fanaan, amul heure. Mais comme ñun Sénégal ni ñu koy defee moom, dinañ ci ñëw.
Dëgg la. Tey lan moo war jullit bi ci weeru koor gu sell?
Jëmmi weer wi, li ci war nit ki bari na lool. Mooy dañ ne doo lekk, doo naan. Waaye nag koor daa tekkiwut ci nekkite bàyyi lekk ak naan kese la. Boo wooree, dañ ne say tànk ba ci sa bopp daa war a woor. Mooy say tànk na bàyyee doxul lu araam, say loxo yi na moytoo sàcc alalu jàmbur, ndax am na ñuy woor di sàcc. Say bët yii yendoo woor ba ngoon jot, ay film rek ngay seetaan, Yàlla du la fay ci koor gi dara. Sa nopp yi da ngay woor ba ngoon jot, musique rek ngay diglu, musique bu nga xamante ni bii daa nekk islam da koy ñaawul pour nit diglu ko. Yàlla du la fay dara, ndax danaan laa yow xiif ak mar nga nekk, waaye nag sa cër yi yëpp dara kóoru ci.
Maanaam da ngay xiifal.
Waaw, da ngay xiifal rek, waaye yow sa nopp yi, bët yi, loxo yi, tànk yi, lépp amul changement, comportement bi mooy changé. Su boobaa nag Yàlla danaan kon yow wóoroo. Moo tax du bàyyi lekk ak naan. Sëñ Tuubaa nee na bëriwaa na rubba shaimin, bëriwaa na ko woor ba ngoon, nee na kooram gi amu ci lu dul ab xiif ak mar, ndax soppiwul ci jikkoom dara ak comportement.
Imaam, muy li nga wax léegi, wax nga ko sànq, xaw nga ko brosse ci question bu ma mujjee posé, muy que ni niñ koy defee léegi, ni nga gis ne noonu la ñuy dundee li nga xam ne mooy weeru koor ci réew mi.
Waaw, ñun tey mooy li ma la wax sànq ne koor boo ko defee, naafila daanaka mën nga koo fanaanee def guddi gi, mën ngaa fanaanee julli ba julli suba, ndax li ci nekk ci yiw. Boo yeewoo ci suba googu noonu, moo xam da ngay liggéey, nga dem sa liggéey, wàcc, ñëwaat, mais foo mën di toll, kurus gi war naa nekk sa wet. Ñaareel bi mooy alxuraanu karim ji des ko war a jàng, ndax alxuraan, koor mooy anniversaire am. Yàlla moo ko wàccee ci alxuraan yi: shahru ramadan allazi unsila fil quran hudan linnas wa bayinatin min al huda wal furqan. Mu ne weer wii di weeru koor ci laa wàccee alxuraan. Lan moo tax ma wàccee ko?
Mu ne damaa bëgg uddan linnaas, mooy nit ñi jub, nit ñi am comportement bu baax, nit ñi réglé. Mais bu fekkente ne dañuy war ba pare jub amut, réglé amul, kenn ku ci nekk gën a tëri di sa morom, nee na jërutoon ñuy koor. Loolu moo tax Yàlla wàccee ko ci koor gi muy anniversaire am. Kon foo toll danga ko war di jàng. Kaamil bi lu mu néew néew nit ki war na koo mën a jàng ci koor gi benn yoon. Ñi ko mokkal nag moom am nañu koy jàng 20 ba 30 fois ci koor gi. Am na ñoo xam ne chaque jour ñu wàccee kaamil.
Dëgg la.
Chaque jour ñu wàccee kaamil ñoom kese. Bu guddigee da nga koy naafila. Naafila bi mooy ñaari rakka, 12 rakka yi mooy ñaari isib ak nisib ngay def. Bu ñu amee 24 jours mu jeex. Fii nag damay gis ñu bëree bëri alam nas rek suuf la ñuy naafila, alam nasra ba naasi wala lixlaas yeeg yooyu. Da baax na gaade, mais ku ko mën nga naafila kaamil bi. Liñ naan nag yombut.
Ah, kaamil bi moom dina métti de, imaam.
Gone koy dëkk waaye mag a koy daan.
Ah, dëgg la.
Boo génnee fii nag, capital bi, région yëpp daanaka juma boo dem, ndeysaan, Bàqara ba minal jinnati wan naas, chaque jour ñaari isib bët ngi sif.
Ndeysaan, dëgg la.
Mu nekk lu neex, lu am solo. Waaye nag day fekk ne nit ki jàng ko ba mokkal ko. Lii bokk na ci li ñu war a kooree.
Dëgg la. Imaam, tey nag ci li ma bëgg rek ñu waxtaan ko muy li nga xamante ne rek dañuy laal tuuti ci actualité réew mi, ndax nag tey dafa am ay phénomènes yoo xam ne day faral di xew ci réew mi jamono yi, muy maanaam tey nga jël nit ki daal di koy enregistré, daal di koy maanaam moo xam da nga koo filmer, moo xam da ngaa enregistré audio am, daal di koy publier à son insu, nga xamante ne moom yëgu ci dara, nga jël ko daal di koy publier ci réseaux sociaux yi, nax ko daal maanaam ba mu won la awraam wala mu won la li gën a nëbbu ci moom, nga daal di pare daal di koy publier ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. Ñu gis ko fi fan yi mu xaw a bëri lool ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi.
Jërëjëf soxna Rama, li nga wax nii jëfu bàyyi ma la, jëfu mala la. Mooy li ma la doon wax sànq ne la nit war naa fexe ba am comportement boo xam ne ku la gis respecté la, naw la, xam ne kii kat ab jullit xàqan la, ku ko xam ne kii kat ku ñu yar la, mais ku ñu jàngal la, teg ko ci yoon. Doomu aadama nag bu demee bay def jëfu bàyyi ma, su boobaa da ngay jàpp ne kon moo yées. Alxuraan danaan ulaika kal anhaami. Booba daa am ñu muy misaal mu yéefar yaak ña nga xam ne gëmuñu lislaam ak diine ak wax ju ñaaw ak su xawi sutura ci lañ nekk. Mu ne ulaayika kal anhaam, ñooñu dañoo mel ni juru kër, dañoo mel ni bàyyi ma yooyu. Yàlla teg ci ne bal humu addal, daan ne waxuma la sax ñu nekk ay mala, waaye ñii ngeen a gis nii ñoo raw mala yi. Ndax doomu aadama Yàlla dafa laa bind, teral la, jox la xel. Mala ñu bind ko joxuñ ko xel. Kon bu fekkee dem nga ba yam ak moom, yaa ko yées. Moo tax toujours dañ naan nit mun naa jaamu Yàlla ba raw malaayika yi, ndax malaayika yi Yàlla da leen di bind ci leer. Leer fu ñu toll dañuy sàbbal suñu borom. Nit mun naa jaamu Yàlla ba raw malaayika yi, waaye nit mun naa wàcc ba yées bàyyi may. Loolu moo tax wuñ loolu dafa bokk ci xaw yi sutura yi nit. Te yonent bi alayhi salaam nee na ku suturaal nit Yàlla suturaal la.
Dëgg la.
Ku xawi suturaay doomu aadama Yàlla toroxal la ci àdduna, toroxal la àllaaxira. Te loolu ci la bokk.
Dëgg la. Kon yaakaar naa ni loolu leer na, oustaz imam. Xam naa rek dañuy yemale fii rek li nga xam ne mooy jotaay bi ba beneen yoon. Xam naa rek li duuf si nag li yëpp xajul ci cin li, ndax bu ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy diine ji ak li ca war rek duñu doyal saa su nekk. Imam, xam naa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Jërëjëf soxna ba, dinañ dikkaat ci deuxième partie bi ci loolu, ndax buntu ba am importance nga tudd. Te moom mooy xaw yi suturaay doomu aadama ak weer nit ak li nga xam ne mooy yàqal doomu aadama, mu nekk jëfi bàyyi ma, jëfi mala joo xam ne war nañ ko gën a yaatal ba nit ñi gën a xam ñàkk a respecté doomu aadama ak Yàlla ni mu fonkee nit, wax ko ci alxuraanul karim. Loolu dinañ ci ñëwaat. Ñuy gërëm mbokk Infos Rewmi, di la gërëm yow mi bu baax a baax ak technicien yi.
Jërëjëf imam. Kon rek ñu daal di wàcce foofu kàddu yi rek, ñu daal di rek di leen wax rek beneen yoon lay doon rek si kanam tuuti, ndax xam naa ne rek affaire yi moom dañ leen koy tegaleel, ndax rek ñi ngi ci weeru koor, fas yéene rek séq ko ak imam rek ñu waxtaan ci deuxième partie bi. Xam naa rek ngeen taaxirlu ko. Jërë ngeen jëf.